Ko booy naan di dee. Buur ne waaye yéen lu ngeen di wax ni lii mooy lan? Booy lekk di dee ak booy naan di dee la woon, te yéen ngeen indi ma fi ñam wu ne, ah, lu ne ngeen indi ko fi di ma wax booy lekk di dee ak booy naan di dee. Ah, buur ne xoola bala ngeen maa jaaxal, borom ñam bi lekkal sa ñam yow ma xool. Borom ñam bi lekk ci ñam bi ba ne faaj di gën a am jàmm. Borom ndox mi naan gi yow naan naan mu commencé di xóoyale ba di rongañal. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko xanaa xaj baa dee. Kisa boobu ba kisa Subayru ba ak Amadou Ba ngoog de, kenn musul dégg loolu waa ji le. Muy jooy ba coow li bëri ba bëri nag, mu ne ko buur gis nga dañ ñoo fayoon pour ñu coup d'état la, ñun ñaar ñoo ko waxante woon, sa waay mii daf maa war dong nag. Mu ne comme yéen ñaar ak a waxante woon, ay ca kaso ba. Ñoom ñaar nag ñoo fa duggaale ak yént Yàlla Yusuf. Bañ fa duggaale ak yént Yàlla Yusuf, ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu, gis yént Yàlla Yusuf ni mu ne jàmbaare ci kaso bi, waaraate yi muy def ak jàppale gi muy jàppale ñu ñàkk ak ni muy defalee nit ñeeg yëpp, tabaarakallah, ak ni muy amee yitte ci nit ñi daal. Ba benn bis nag gaa yi ñëw seet si ko nag, ne ko ah yow daal ni ñu la gisee nii, tabaarakallah, dañu gént ay gént, bëgg nga firil ñu gént yi, ndax ñun nag dañoo tëjoon ci kaso bi, te la ko waraloon rek mooy fañ jaaroon ak buur te waruñ fa woon a jaar ak moom. Mu ne leen nag dinaa firi seen gént yi, waaye nag ba tama leen waaree ba pare ñu dox tuuti ñu dina firi gént yi. Loo teg? Wa daxala, wa daxala dugg na moom yent Yàlla Yusuf asij na kaso fata yaani ànd ak ñaari gone yi daan servi buur bi, kii ñam kii ndox. Dégg nga, kii ne ko damaa gént di liggéey sàngara, kii ne ko damaa gént di defar ñam. Borom ñam bi ne ko damaa gént sax yanu ci sama kaw bopp bi mburu tan yi di ko lekk. Léegi loolu lu muy firi? Loolu lu muy firi? Waaye faa mu koy firi moom yent Yàlla Yusuf dafa dugal ak waaraate. Waaraate googu ñu dem tuuti dana ci ñëw. Dégg nga, qaala wax ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar mooy ki daan wëgg daan jox buur bi ndox, ne inni man daal araani wan na ma moom Yàlla, wala gis naa aasiru may nar nal xamran sàngara. Wa qaala wax alaaxaru ko yor wàllu ñam wa, ne inni man araani gis naa axmilu ma gàddu yanu fawqa rasi ci sama kaw bopp bi xubsan mburu, taakul dana lekk mburu ma atayru picc minhu ci sama kaw, minhu ca mburu ma, ma ngi koy lekk ci kaw. Léegi nag nabbi naa xamal ñu bi taawilihi ci firi gént lii lan lay tekki. Gént yanu mburu ñu di ko lekk ak gént naan nal sàngara lu muy tekki? Innaa nun kat naraaka gise nañ la mil muhsinin, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy rafetal. Qaala yent Yàlla Yusuf ne leen laa yatikuma du leen dikkal taamun benn xeetu ñam boo xam ne turzaqaanihi dees na leen ko wërsëgal yéen ñaar ci seen nelaw, illa nabbatukuma lu dul xamal naa leen bi taawilihi ca firim loola su ngeen yeewoo. Xab dégg nga, qabla an yatiyakuma la njëkk firim di leen di dikkal. Zalikuma loolu ma leen di firil daal, seen loolu seen ma leen di firil, mimma allamani bokk na ci la nga xam ne xamal na ma ko rabbi sama boroom. Li ma leen di firil daal mooy li ma sama boroom xamal rek. Inni man mi daal taraktu bàyyi naa millata xawmin diine aw nit ñoo xam ne laa yuminuun gëmuñu billaahi ci Yàlla wal yawmil axir. Comme am na occasion mu dajale fa nit ñi xam ne ab sëriñ la, waar leen, waar waa kaso bi yëpp bala muy firi gént gi. Comme occasion niiru noor la te yombul. Baara ki nga doon werante xotantal naa ak yow ba bàyyi la, xanaa dafa bàyyi xuloo bi. Dafa daal na ko doon weranteeg yow daal, dafa mel ni xuloo naa ak yow ba coow la dañ na fi mu nekk nii, kon moo leen àtte. Dégg nga, laa yuminuun billahi wa hum bil axira ci àllaaxira hum ñoom kaafiruun. Man nag wattabaatu toppoon naa millata abaa'i sama diiney baay yi, sama diiney baay Ibrahim ak yent Yàlla Ishaaka ak yent Yàlla Yaqub. Te diina jooju Tawxiid boobu lañ doon jàngale mooy maakaana jaaduwul lanaa di ñu ñeel an nusrika ñuy bokkaale billaahi ak Yàlla min shay'in ci dara. Zalika tawxiid boobu nga xam ne moom la yent Yàlla Ibrahima ak njabootam doon jëfandikoo, min fadlillah, bàyyi koo na ci mbaaxug Yàlla ak déegu Yàlla alaynaa ci suñ kaw, wala naa si it ak ci nit ñi, Yàlla leen di orienté. Walakin waaye ak sa naa si li ëpp ci nit ñi laa yaalamuuna laa yaskun duñ sant Yàlla ci xéewal diine gi mu leen defal, nangoo tuub geeg nangoo topp Yàlla gi, xéewal gënu ko màgg, waaye am na ñu bëree bëri duñ sant xéewal googu. Yaa saahibay sijni, yéen sama ñaari dëkkaale yi ci kaso bi, a arbaabun, ndax ay Yàlla yu bëri lool, mutafarriquun, yi way teqale ko, xayrun moo gën, amillah, wala ndax Yàlla alwaahidu kay kenn, alqahaar kay notaa koon? Waa benn Yàlla ak Yàlla yu bëri, benn njaatige ak njaatige yu bëri, ban moo ci gën? Benn njaatige. Kon nag maa taabuduuna, jaamuwu leen, min dunihi, lu dul Yàlla, yi ngeen fi jaamu daal nekkul illa asmaan, lu dul tur yoo xam ne sammaytumuha, yéene leen ko tuddee, xërëm yi nuñ tudd yéene ko kere tuddee leen noona, yéene ak seeni baay. Antum yéen ñii laay wax, waa baaku maante la wàcceewul Allahu Yàlla sunu boroom bihaa ci jaamu gi ngeen di jaamu lu dul Yàlla min sultaanin, benn lay bu ngeen di sukkandiku ne Yàlla moo wax ne mën nañu fee jaamu lu dul Yàlla, amu fi. Inil xukmu, déet atte, illa lillahi, lu dul muy ñeel Yàlla sunu borom. Atte piir Yàlla dong. Yàlla moomu nag bokk na ci la mu atte dogal ko, mooy amara santaane na allah taabudu, bu leen fi jaamu, illa iyaahu, ku dul Yàlla. Zalika, wéetal Yàlla dong, ad diinu mooy diine ji, alqayim bay aji jub. Walakin waaye ak sa naas la ëpp ci nit ñi laa yaalamuuna, xamuñ dara ci mbir mi fa mu mujjee. Lii la wax, profité na, am na occasion, mu dox ci occasion bi, daal di ñëw nag ca mbiram gént ga. Mu ne yow mi nga xam ne tabaarakallaahu yaa doon nàndal buur, gannaaw ñetti fan nag daa génn kaso bi. Soo génnee kaso bi daañu la rey, te suñ la reyee daañu la pàndar, tan yi fekk la foofu ñu la pàndar, commencé la laa lekk, te sa bopp bi la ñuy commencé. Mu ne déet, dañ doon kaf. Mu ne la amul kaf, déedéet, kafuma, ma kenn du ko kafe. Keneen ki nag yow da nga mucc, dara du la jot, da nga delluwaat it ci sa poste. Nii la. Waaye nag ba ñuy génn daf leen waxoon ne su ngeen demee, yow mi nga xam ne yaay mucc, soo demee nga wax son excellence, am na koo xam ne de li taxoon ñu téye woon ko ci biir kaso bi mooy mbiru jigéen ñi, jàppal bàyyil ba coow li jëm kaw, moo tax ñu téye woon ko fii ci kaso bi, waaye tooñu fi kenn de, dañ kaa tooñoon kay, tuumaal ko, dugal ko ci kaso bi. Dégg nga? Yaa saahibay sijni, yéen sama ñaari àndandoor yi ci kaso bi wala sama dëkkaale yi ci kaso bi, amma ahadukuma daal kenn ci yéen, te mooy ki yoroon gan ndox mi, gannaaw ñetti fan, fa yasqi dana nandal rabbahu boroomam, mooy sangam, xamran. Dégg nga de? Dégg nga? Delluwaat ci liggéeyam. Waa malaaxaru ndaal keneen ka nag moom mooy borom ndox ma. Aywa, fa yuslabu, dees na ko pàndar. Fa taakul, dana lekk, atayru picc yi, min rasihi, tukkee ca bopp ba. Yént Yàlla Yuusuf li mooy gént gaa yi ne ko déet, dañ doon faw. Mu ne fa qudiyal amru, mbir mi jeex na, c'est fini, kaf amul. Alladi mbir ma nga xam ne tastaftiyaani fii, yéen a ngi doon sàkkoo ubbi ko ci mbir moomu, la ngeen bëggoon daal leeral naa leen ko. Moo xam da ngeen di wax dëgg wala da ngeen di fen de. Walladi waxaala wax na moom yént Yàlla Yuusuf lillazi ñeel ka nga xam ne zanna wóor na ne ko annahu naka moom naajin, maa ngi juum nag, ka doon nàndal moom moo mucc, ka doon joxe ñam ba moom la, ka géntoon, waaw, yenu mburu ma, ka géntoon sàngara sa, afwan, ka géntoon sàngara sa, kooku moo mucc, ka yenu woon mburu ma moo muccul, te kooku moo yor, moo nekkoon ko doon nàndal ci cosaan, waaye kii moom dafa dellu taxawaat postu kële. Xam nga ndax xam nga li ma wax la déet? Dafa dellu taxawaat postu kële. Waaw, moom ñu jëlee ko ci togg ga indi ko ci postu nàndal.
Annahu nag moom naajin aji mucc la minhumaa ci yéen ñaar, minhumaa ci ñoom ñaar. Mu ne ko uzkur fàttalil inda rabbika fa sa sang ba. Soo demee nga wax son excellence ne ko am na ku ñu tëj ci kaso bi te tooñ moo tax ñu tëj ko fi, dañ kaa tooñ ba pare tëj ko fi. Soo demee nga wax ko loolu. Aywa, waaye kooku ba mu ñëwee peexaay mi jàpp ko, biti bi neexaat, mu commencé activité yi doxaat nam doon doxee, mu fàtte. Waaye léegi mbir am, fa ansaahu fàtteloo na ko a seytaanu seytaane zikra rabbi fàttali Yusuf ca sangam ba. Fa labisa sax na moom yonent Yàlla Yusuf fi sijni kaso ba bidaa siniin diiru 7 at am na ko fa. Ñi ne 12 at, waaye yàgg na fa kon. Ndeysaan yàgg na fa, ndax 7 at rek yàgg na, wax nduma la bu ci leen tegew. Buur itam gént ak gént, gént gi jaaxal ko. Dafa gént gis juróom-ñaari nag yu duuf génnee ci géej gi dem song juróom-ñaari nag yoo xam ne dañuy yooy di leen lekk. Ci noonu itam mu gis juróom-ñaari gub yoo xam ne yu nëtëx nëtëx la, laxasu ci juróom-ñaari gub yoo xam ne dañu wow. Dégg nga? Wala juróom-ñaari gub yu tooy yi la yu wow yi laxasu ci seen kaw bañ mujj mel ni ñoom. Loolu nag jaaxal ko lool ci kan moo war a firi gént yi, kan moo ko war a firi. Mu woo ay sëriñam. Bam leen woowee tabaarakallaahu, bam leen woowee ne leen man daal dama tëdd ba guddi gis ci géej gi juróom-ñaari nag yu duuf génne ci. Bañ ci génnee dajeeg juróom-ñaari nag yoo xam ne yooy nañu gépp ak yooy, juróom-ñaari nag yooy ya lekk leen. Ci gàttal gisatuma dara, may jaaxle ci loolu. Ci noonu itam ma gisaat gub yu tooy xip, gubi dugub. Ma jaaxle ci naataay baag yooyu, ma séen rek yeneen gub yi wow koŋ rek laxasu leen, modd leen ba dara desu fa. Lii nag laa bëgg ñu firi ko. Gaa yi ne ko ah son excellence, da ngaa regreer rek yow dala xam naa première dame moom, ah saf na loxo de, saf na loxo de. Na daal ma yaakaar ni daal reer bu big bee kii rek. Mu ne yéen da ngeen may fontoo de. Ba coow li na kur nag, kan moo ko fi mën a firi rek, mënuñu firi rek nangam sàngam. Ka fàtte woon moo ñëw ci son excellence ne ko man de am na lu ma ci xam. Li ma ci xam daal, ñun bañ nekkee ca kaso ba am na kuñ fa nekkoon nañu ko wax yent Yàlla Yuusuf. Géntoon nañu ay gént te firiloon nañu ko, te daawu ci yem ci gént googu, waaye gént gu fu waaye mës a gént ci biir kaso ba moo la koy firil, te nam la koy firilee noonu nga koy gisee. Man sax waxoon na ne su ma ñëwee ma fàttali, waaye tabaarakallaahu damaa fàtte. Fàtte googu ma fàtte nag moo ma sànk. Ah, fàtte googu ma fàtte moo ma sànk. Léegi nag xam naa suñu demoon ci moom mën nañoo firil gént ga, su ko defee ñoo xam fi ñuy taxawee. Ah, yent Yàlla Yuusuf nag bunt gi bëgg a feeñ, ñu dem tuuti ci bunt bi. Aywa, waqaala wax na almaliku son excellence, inni man mii kat ara gis naa ci biir nelaw tey saba baqaraatin juróom ñaari nag simaanin yu duuf lool, yaakuluhunna dana wanaasu juróom ñaar yu duuf yooyu sab'un yeneen juróom ñaar ijaafun yu làpp lool. Kon yu yooyu ñoo lekk yu regg yi. Wa sab'a sumbulaatin ak juróom ñaari gub xudrin yu nëtax woo xar ak yeneen juróom ñaari gub yoo xam ne yaabi saatin way wow koŋ lañu laxasu ci yu tooy ya modd leen dara nekkatu fa. Mu buur ne yaa yel ma la yoo yéen état bi yéen laay wax, aftuni ubbi leen ma firu yaay ci sama gént gi, ndegam xam ngeen li gént gi firi, waxal leen ma ko in kuntum ndegam nekk ngeen taaburun di mën a firi li ruya ñeel gént gi. Xaalu gaaye ne ko sëriñ yeey firi gént ne ko ah Lii daal adghaasu ahlaamin ay lañet lañeti gént la rek. Gis nga góor gi da ngaa reer ba regg rek, gént jaan ji dàq la, ci noonu lëgg di la dàq ngay dàqanteeg moom, ci noonu gaynde dikki jaar seen diggante, nga toppaat gaynde ga, gaynde ga toppaat la. Góor gi nii rek la. Ñoom koy xamul lu muy firi, na yem ci xamuñ ko rek. Wa maa nahnu den ñun daal bi taawilil axlaam ñuy aji mën a firi gént yi, bi aalimin ñu koy way xam. Wa qaala wax alladi ka nga xam ne najaa muccoon na minhuma ca ñoom ñaar, ñaari xale ya, wa dakkara fàttaliku na baada ummatin gannaaw ab diir ba mu fàtte yent Yàlla Yusuf ci kaso ba 7 at, 12 at, moom moo wax mbooloo ma ne leen ana man daal unabbiukum dinaa leen xamal bi taawilihi ci firi gént gi, fa arsiluni yabal leen ma ci Yusuf. Ay son excellence nag ay ci demal. Ba ñu demee mu nuyente yent Yàlla Yusuf, yent Yàlla Yusuf ah yow gëj na laa gis xaar ak maa fàtte woon. Mu ne Yàlla la ko tax a wax de, man kay fàtte woon naa la, xam naa bu doon lii daa fi gën a yàgg de. Mu ne ko nag son excellence moo ma yónni ci juróom-ñaari nag yi, léegi daal dañoo bëgg nga leeral ko. Mu ne leen loolu lu muy tekki mooy da ngeen am juróom-ñaari ati naataange yoo xam ne juróom-ñaari ati naataange yëpp day takkaloo lépp lekk lu neex. Waaye juróom-ñaari at yooyu bu rombee daa ngeen ci tegaat yeneen juróom-ñaari at yoo xam ne juróom-ñaari ati kiris la, naqari lool wexat. Léegi nag la leen cay dimbale mooy jamono bu neexee, ci jamonoy neex-neex ba dee leen def, dee leen sakkanal mbir yi di économiser daal. Yéen daal leen rek ngeen war a jëfandikoo mooy li ngeen di lekk, lu ngeen dul lekk ngeen delloo ko ca magasin ya denc ko fa, defal ko ay hangar yoo xam ne fa ngeen koy denc. Ndax bu ngeen àggee ci jamonoy kiris ba la ngeen daan denc ngeen mën ci jël di ci dund, waaye su dul loolu du baax. Ndaw la ñëw nettali loolu son excellence, son excellence ne ki firi gént gi nag jaaduwul muy fanaan ci kaso bi, ndax war naa gisanteeg moom may ko audience ñu wax. Ñu dem mu ñëw ne Yuusuf, yaa Yuusuf, maanaam Yuusuf, yow yent Yàlla Yuusuf, ayyuha siddiq, yow aji dëggu ji. Moo tax Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sy day wax ne ku tollul ci maqaama siddiq yi waruloo firi gént, soo ko firee njuum te dong la. Aftina ubbi ñu fii sabi baqaraatin ci juróom-ñaari nag. Dégg nga, ndax xam nga gént toujours ni mu xawee kon rek mën nañoo bokk luñ gént du bokk luñ firi, mën nañoo bañ a bokk luñ doon def ba gént ko, te gént génn nekk génn gént, moo tax mu xaw doy waar. Am na ñoo xam ne seen génti bopp nag mën nañ koy firi ngir yàgg a tajriba, ñi ko yàgg a tajriba, ngir mbir mi dalati na leen dalati leen, ñoo xam ne suñ géntee lii lay tekki, keneen mën na kaa gént mu wañ a tekki loola, loolu day am. Boo demee ci téere Ibnu Sirin bële dafay wax nit dafa ñëw laaj ko ne ko damaa gént di nodd, mu ne ko daa aji Màkka. Keneen ñëw mu ne ko damaa gént di nodd, mu ne ko dañ la rey te da nga génn ci lislaam. Loolu xam nga ne te nodd allahu akbar, kii allahu akbar la wax, kii allahu akbar, xam nga lii naqari naa firi lool. Bu fekkee sama masque gi nag sama masque la, soo ñëwee moom comme noddu rek la ñu wax, da ngay jàpp noddu yëpp aj Màkka, te noddu yëpp mën na bañ a nekk aj Màkka. Gisuloo ko, kenn mësul gis loolu. Kon ubbi ñu ci juróom-ñaari nag simaani ni duuf yaakuluhunna nga xam ne dana leen wanaasu sab'un juróom-ñaari nag yoo xam ne ay jaafun yu làpp la, wa sab'i sumbulaatin ak juróom-ñaari gub dugub yoo xam ne xudurin yu nëtëx nëtëx la, woo xar ak yeneen yoo xam ne yaabisaatin way wow lañu di laxasu yu tooy ya ba yu tooy ya mujj wow koŋ. Laalli amaana man arji'u ma wàññiku ila naasi jëm ci nit ña, mooy ci son excellence moom mi ma yónni ñu xam mbir mi nu muy tëddee naka la. Laallahum ndax la ñoom yaalamuuna ñu xam mbir mi naka la. Xaala yent Yàlla Yusuf ne leen tasaraw da ngeen di bay sabaa siniin juróom-ñaari at daaban yu tegloo, mooy juróom-ñaari at yoo xam ne day nekk juróom-ñaari ati naataange. Fa maa xasatun lépp lu ngeen góob fa zaruhu bàyyi leen ko fii sumbulihi ca gub ya, bàyyi leen ko ci gub, lépp lu ngeen góob rek bàyyi leen ko fa, dugal ko ci sàq ya. Illa qalilan lu tuutee tuuti mimma taakulun, la ngeen cee jël daal mooy la ngeen yóbbu ca bojjeekaay ba bojj lekk. Summa yaati topp dana ñëw min baadi zalika gannaaw juróom-ñaari ati naataange yooyu sab'un yeneen juróom-ñaari at sidaadun yoo xam ne yu taratar la di bekkoor, mooy tekki Guub yi ak gàttu yi làpp yooyu le. Su ko defee yaakul na danañu lekk ñoom dëkk ba maa xaddamtum lépp loo xam ne jiitu nañ ko lahun na ñeel leen. Illaa qaliilan lu tuutee tuuti mimmaa tuhsinuun ci la nga xam ne yéen a ngi koy denc. Su ma yaati topp dana ñëw min ba'di zaalika gannaaw ati bekkoor yi aamun at moo xam ne fii nekk na ci at ma yuxaasu dees na xettali annaasu nit ñi. Moo tax mu ne dana dikk at moo xam ne nit ñi daañu sàkkoo xettaliku ci yéen, te wa fii nekk na ci la ngeen bay itam yaasiruna ngeen cay nal lu ngeen di naan, comme ay xeeti raisin ki xeeti yooyu daal, xeeti gàncax yooyu ñu doon bay, xeeti zaytun yeeg xeeti simsim yeeg, ñu mën cee nal ay lu ñuy naan ak yooyu. Dégg nga? Waxaala wax na almaliku son excellence bañ ko waxee firi gént ga ne utuuni indil leen ma bihi ci ki firi gént gi, ki wax lii wax ju leer jii damaa bëgg mu ñëw. Falammaa jaahu ba ko yent Yàlla Yusuf ñëwalee, ba ñëwalee yent Yàlla Yusuf ar rasulu ndaw li nga xam ne moom lañ délégoon pour mu génne ko ci kaso bi, xaala wax na moom yent Yàlla Yusuf nekk génn ci kaso bi nag munul yombee noonu, foog dañ may jox non-lieu ma xam ne defuma dara. Ak yi ndax coow la dal na wala dalul. Irji waññikuwul ilaa rabbika jëm ci sa sang, fas alhu nga laaj ko maa baalu nis wala mooy mbiram jigéen ña. Coow li amoon bañ indi ma ci kaso bi, coow loolu laa bëgg a xam fu mujj, naka la ak nan la. Alati jigéen ñi nga xam ne xattaa na ña ngay dagga daggatee ay deehun na seen loxo ya, inna rabbi naka sama borom sama sang alimun aji xam la bi kaydihinna ci seen pexe ya, ndax mu xam ne man defu moon dara, ñoom ñoo doon fexe seeni pexe rek, lépp leer. Son excellence dajale jigéen ñëpp, jigéen ñëpp seetalinte Yàlla Yusuf. Dégg nga? Wa qaala wax na maa xatbukunna, lan mooy seen problème seen diggante ak yonent Yàlla Yusuf? Iz raawattunna jamono ba ngeen koy sàkku, ba ngeen di sàkku Yusuf an nafsihi, lan moo xewoon ba yéen ñëpp ngeen màbbu jëm ci kawam? Xul na jigéen ñi ne xaasa sell ñeel na lillaahi ñeel Yàlla, maa alim naa mosuñu yëg alayhi ci yonent Yàlla Yusuf min suu in ci lenn lu ñaaw, mosuñ ko fee xam ak kenn ku muy génn ak waxantuma la ak bay def lu ñaaw. Xam nga jigéen ñi wax nañ loola. Première dame it dafa tontu leeral seetal moom tamit. Nee na xaalat wax na imraatul aziz, première dame moom it wax na. Dégg nga bu baax. Moo ne al aana léegi daal xas-xasal leer na alxaqu dëgg gi ñu doon wër. Ana man mii di Zulaykha raawatuhu maa ko doon sàkku an nafsihi ci boppam, man mii maa ko doon sàkku, na leer léegi. Wa innahu naka yent Yàlla Yusuf la min as-saadiqin, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo wax dëgg, ndax yent Yàlla Yusuf moo ne hiya raawadatni an nafsi, kon wax na dëgg. Zalika setal gii ñu ko setal nag, wala yent Yàlla Yusuf moo ne sàkku gii may sàkku set gi mooy li Yàlla pour sama sang xam ne anni man mii lam aqunhu waruma ko ci njabootam bil xaybi, bàyyiwuma ba mu jóge fii may ginnaaw ay soxnaam ak yooyu de. Am ñu ne zalika pour na xam moom Zalika moo wax ne sàkkoo setal gii ma koy sàkkoo setal daal li yàllam pour na xam moom yent Yàlla Yusuf anni man kat lam aqun waruma ko bil xaybi ci ñàkk nekkam fii, teewu fi, waaye tere setal naa ko. Wa anna Allaha naka Yàlla laa yahdi du gindi du jubale kaydal xaa'iniin pexam ñi nga xam ne dañuy wuruj. Yent Yàlla Yusuf ne nag ne waaw setal gii ma setal sama bakkan de du sama njàmbaar, du sama bëri pexe, du dara, mbaaxug Yàlla dong la, du man de, duuma ci dara. Wa maa ubarri'u, wax dëgg Yàlla setaluma nafsi sama bakkan ci njuumte yi ak tarxiis tarxiis yi, mënuma cee setal sama bakkan, ndax inna nafsa wér na na bakkan la ammaaratun santaakoon la fu mu toll bi suu i. Bakkan moom fu mu toll lu ñaaw ak lu bon rek lay digal boroom.
Yàlla kay moo lay baaxe lam lay digal mu dox sa digganteeg loola. Waaye du njàmbaar de, wilaaya àggu ci de. Illa ma lu dul bakkan ba nga xam ne rahima yërëm na rabbi sama boroom musal ko ba kàmb gam bëggoon a daanu du ca daanu. Mooy Yàllaa koy baaxe rek puus ko nafsul mutmainna mu ñëw daje sa ñax lépp. Inna rabbi wir ne sama boroom xafurun ku bëri sutura la, waaye rahimun ku bëri yërmande la moom sama boroom. Dégg nga? Ba yent Yàlla Yusuf génnee nag, génne ci kaso ba, waaj nag tàggu waa kaso ba, ñaanal leen, xamal leen fii ah nit ku nekk ang fi de, ñuñ tooñang fi, ñu tooñang fi, ñuñ ëpp dooleeng fi, ñëpp a fi ne. Waaye muñ rek, xam ne dafa am heure boo xam ne bu jotee rek génn jot na. Kon nag maa ngi leen di tàggu, leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu, gën a nangam nangam te muñ. Yàlla Yàlla jubale leen. Fii daal mooy kër ak nattu gi. Tabaarakallah, wax ci ay wax daal. Ba mu ñëwee nag ci buur bi, yent Yàlla Yusuf déggoon naa lang yu bëree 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 bëri bëri. Ba mu ñëwee daf ko nuyu ci langu arab. Buur bi ne ah man de xaw ma lang woowu. Mu nekk lang woowu de sama langu baay Ismaayila la. Waaw, sama maam Ismaayila langam la. Lang bu mu ko làkk rek mu tontu, lànk bu mu ko làkk rek tabaarakallaa ba làkk yoo xam ne sax buur mënul tontu. Mu nekk nag gént gi moom noonu rek la. Buur ne d'accord, ni nga ko firee d'accord naa ci, waaye lii problème bi ministre boo xam ne warees na kaa mën a dénk gafaga réew mi daal, économie daal, man moom laa xamul. Ku ma ci doy ci sama gaay yi, ndax gaay yi gaaw nañu ci këpp kees. Ku ma ci doy daal moo ma jaaxal. Yusuf naka nome ma, jël décret rek nome ma ci wala jeex. Ndax man wóor naa te xam naa ko, mbirum économie moom Yàlla dénk na ma ko. Mu ne ko loolu du dara, ñu doxal. Tabaarakallaahu, ba ñu doxalee doxal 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 ba mu neex Yàlla, Yàlla jëlee fa buur ba. Yent Yàlla Yusuf moom ci la ñëwee nekk fa buur falu ci Misra. Nee ñu Zuleyxa moomu sax tabaarakallaahu takkaat na ko. Yent Yàlla Yusuf takk na ko, wax nañ loolu. Léegi nag loolu lay nettali file ñu dem. Waxaale wax na almaliku son excellence mooy buur bi, tuni indi leen bi ci Yusuf, astaxlisu ma jagoo ko li nafsi ñeel sama bopp, mooy ma féete woo ko, sësale ko ci pouvoir bi ci man. Falamma kallamahu ba mu waxante yent Yàlla Yusuf, xaale Yusuf ne ko, xaale son excellence ne ko, innaka naka yow al yawma tey daal la day naa fii ci nguur gii makiinun aji am nga fi daraja, te aminun kuñ fi wóolu nga, loo def noonu la. Yow daal bis ni ki tey nome nañ la. Xaala yent Yàlla Yusuf nag ijaal ni def ma ala xasaayinil ardi ci wàllu économie bi, magasin suuf yi, inni man. Mu ne ah mbaar wóor nga ci? Mu ne loolu rek laa xam, loolu rek laa xam. Inni man yent Yàlla Yusuf xafiisun aji wattu laa ko, waaye yemu moo ci wattu gi, alimun aji xam laa ko, xam naa luy dugg luy génn ak lu ne, bon ya ñuy bind not yaag yëpp dara du ci rëcc. Xam nga fii da nga gis koo xam day nekk xafis te du nekk alim, gis koo xam day nekk alim te du nekk xafis. Looloo fi bëri nag, ñoo xam ne jàng nañ ko ba xam ne lii mooy seen métier, ñu jox leen ko ñu ci di ko sàggane. Kon koy nekkuñ ci xafis, kon jëruñ ko war a jox. Mbir mi moom da nga koy jàng ba pare, ba pare itam nga mën ko sàmm. Waaye xam nga Sénégal moom ku ma booleeg yow la ñu xam. Waaw, wala tabal kii na dem assemblée, na nekk ministre, sans waay la mënul ñàkk ci yëf yi. Su ko defee kooku ah lëjël rek. Lii nag moo yàq Sénégal. Seet koo xam ne xamul yëf yi nga dénk ko ko, wala ko xam yëf yi boo ko dénkee du ko sàmm, cool cool rek. Yusuf nag ba muy def lii defu ko ngir sellal boppam ak ngir woote, déedéet, dafa wax rek li ko Yàlla xamal. Dégg nga bu baax a baax. Ba mu nekkee buur rek ndeysaan ñu nome ko, ah yëf yi tege ci loxoom, ñëpp ñëw nag topp ci ginnaawam ñuy doxal.
Wa kazalika naka ni ñu xéewale yént Yàlla Yusuf mu mucc ca kaso ba, mucc ca teen ba. Makkan naa jekkaloo nañu li Yusuf ñeel yent Yàlla Yusuf fil ardi ci réewum Misra, yatabawwa u dana wàcc min ha ci réewum Misra xay su yasaa nu mu ko neexee, gannaaw bu mu génnee ci ay jafe-jafe. Nu sii bu daañu jotal bi rahmatina sunu yërmande man na saaw ku ñu neex, ñoo lay tabbu samp la ci nguur, def la nu neex daal. Nun Yàlla du kenn, ñun ñii la.